Le ministre de la communication, des télécommunications et du numérique. Solution bi mooy organe de régulation boo xam ne dafay réguler les télévisions et contenu yi am sur internet. C'est ça la solution.
Ay, déjà lancé woon nañ projet de
Te loolu fii ak amul, dérive yi du arrêté.
Wallaahi du arrêté.
C'est-à-dire warut a nekk affaire bu personnel, ñu naan ay Jamra mooy lijjanti lii ak kee mooy plainte ak telle association. Déedéet, dafa war a nekk une institution boo xam ne moom mooy wax sëñ bi: hé, lii nga def si sa cinéma bi, c'est pas conforme ak suñu réalité réew, dañ koy censurer. Il faut qu'il y ait une institution bu dëgër, parce que dérive yi, bu ñu ko bàyyee mu continuer, bul xam fu mu ñu jëmee. Waaw, donc ça devient inquiétant. Di kontaan bu baax ci initiative bi ma wax. Un artiste comme Dip Doundou Guiss et tant d'autres vraiment yoo xam ne ñu ngi xalaat ci naka la ñu war a mën a apporter touche seen njariñ ci développement wu Sénégal ak jëriñ ndawi Sénégal yi leen di bàyyi xel. Et loolu moom moo important, di am respect ci nit yooyu nga xam ne à chaque fois ñu ngi xalaat lan laa mën a apporter sama peuple, lan laa war a mën a apporter sama réew. Ña ca des nag, yëfi dof rek la ñuy def. Boo waxee ñu naan dañoo bëgg ay xaw ma disque d'or, di ngeen ko yéex a am de, dof yi ngeen doon.
Wallaay, lu leer nga wax kay.
Alaaj.
Waaw.
Bu loolu weesoo, nañ waxante dëgg, parce que man Sénégal damaa bëgg ñuy vraiment di waxante dëgg. Du dëgg. Alaaj, góor kenn du ko topp ba mu sës. Nañ waxante dëgg. Loolu la ñu wax. Alaaj, Ndeye Saly Diop Dieng, kañ lañ ko woo?
Woo naan ko depuis lundi passé.
Lundi.
Oui.
Alaaj, Sophie Gladima. Non, Mansour, déggal, Ismaïla Madior. Kañ lañ ko woo?
Ismaïla, mercredi si je me trompe pas.
Ma ñëw ba tey. Alaaj, Sophie Gladima ñu woo ko.
Mardi.
Mardi. Alaaj, ba tey. Bisu am na li ma la yónnee. Alaaji Moustapha Diop, ñu woo ko kañ?
Démb jeudi.
Jeudi. Mais alaaji, tey vendredi desut woon ci semaine bi.
Ok.
Non, li ma lay wax lii lu sérieux la. Gor kenn du ko topp ba mu sës. Est-ce que am na ba tey samedi la? Tey vendredi, jour ouvrable la wala du jour ouvrable?
Oui, jour ouvrable la moom.
Jour ouvrable la wala du jour ouvrable? Bis dugalal ma photo bi waaj solee lu bële li, dugalal ma photo bi rek nit ñëpp gis ko, ñu xool. Mais alaaj, nañ waxante tey jour ouvrable la wala du jour ouvrable?
Ah, jour
Tey jii nit ñi dañuy liggéey. Waa PJF xaw ma waa xoolal kii toog di xaar.
Gars yi ni ko déet tey.
Alaaji, kii mënuñ ko woon. Alaaji, gis nga yow ba leen ni mu soree.
Mi ngi mel mi ngi mel ni ko toog ci nen.
Yow Waaye yow gis nga yow bu ñu la diggee. Bu ñu la diggee dara lu neex rek, ne la lundi dinaa la ko jox. Alaaji, gis nga lundi ni muy soree.
Wallaahi.
Alaaji, gis waa alaaji kat moo def lii, mais lii tamit nañ ci wax, lii du lii normal. Sóora lu tax woowuñ ko tey? Mais lu tax woowuñ sóora tey? Lan moo tax? Mais magum jëmm nga nar ko xool ko mu toog nii di xaar. Soo reetaanu ma nag, réew ma de, parce que damaa bëgg lii sérieux. Mais tey jour ouvrable la wala du jour ouvrable?
Ah, jour ouvrable la de.
Non, lii dama ci juriste yi toog, sóoraa ngi toog di xaar civilisé. Civilisé su si moom sax man civilisé gi dinaa ko génnee ci ñëpp, parce que li carte membre civilisé yi, waa génération civilisé nee na man naa bàyyi lépp lu ma wax rek wax civilisé. Waaw, mais nañ waxante dëgg nag. Mais man lii dama cee mer de. Waaw, man kontaanu ma ci. Munoon nañu ko woo tey, wax ko li ñu ko wax, mu dem ñibbi këram. Mais alaaji, démb Moustapha Diop jeudi, ñu def liñ koy def vendredi, samedi, dimanche. Alaaji, ñetti fan waa ji nar a toog di xaar ba lundi mu dem wuy ji. Non, man d'accordu ma, déedéet, d'accordu ma. Sóora moom tey ji bu doon tey du jour ouvrable sax à la rigueur, mais tey jour ouvrable la. Munoon nañoo woo sóora mu nangam dem seeti, waaye nag sóora xel dal na ci moom, xel dal na Ndax ñi koy woo bu ñu ko bëggee jaay garaaw garaaw, Sora lii la leen di def. Bis dugalal ma photo ba, photo bi yàgg naa koo dugal. Ñi koy woo moom bu ñu bëggee garaaw garaaw, course yàkki wala usun yàkki, waaw, mu dóor leen benn may jéeri, mu dóor leen ab may jéeri, wala dóor leen ab suug yàkki, wala ab course yàkki, wala xawma ab sakkum yàkki, ceinture rouge noire. Yaa ngi dégg? Waa PJF nag ñoo ngi soog a am problème, waa haute cour de justice ñoo ngi soog a
Doy na waar de.
Karatéka moom ñu ngi koy soog a dugal. Indi nañu xawma lan justicier, xawma tailleur de la république. Indi nañu xale bu yërëmtalu ku baax Moustapha Diop. Indi nañu xaafi surtout xaafisu alquran. Indi nañu lu ne, waaye karatéka moom lundi la ñu koy jot. Sóora xam naa bu nu ko nee mandat de dépôt, bu leen nañu fexe teg ay garde du corps, bu leen sóora dóoree akub kud yekki wala ab sakub yekki wala benn kuus bakki, xaw ma li lu mu leen di dóor, waaye nañu waajal seen bopp. Mais l'essentiel mooy sóora man mënoon nañ koo woo tey. Man loolu laa dossier tey. Sóora mënoon nañu koo woo tey, waaye bàyyi ba lundi. Alaaji, réew mi yëpp kenn xamut lundi lan la ñu war a def. Ñoom Moustapha ñëw nañu, jooy nañ, jooy nañ seeni jooy. Xoola kii ndawal li kubaar yu métti yi may wax te man sóora sama xarit la, mi ngi may wax ay bal. Xoola bal bi, xam nga ne lii du ma ko fi liir.
Lii rek garaawul.
Non, lii du ma ko fi liir. Yow gis nga lii, yow ma liir lii.
Baabu seet.
Ndaw kay lii mënoo fexe ba liir ko moom ci àdduna moom. Waaye daal l'essentiel mooy Yàlla nañu Yàlla yóbboog lëndeeg jàmm.
Amiin.
Waa Louga nag ñëw nañ.
Waaw, waa Louga moom ñu ngi foon.
Waa Louga xam naa gaaño doon jooy, gaaño doon jooy démb. Pour ñoom yow Moustapha la ñuy jooyal.
Ah, jooy noonu de.
Ba jooy yu rëy yooyu noonu, mandat de dépôt akub nit jar na ngay jooy nga di maami jooy yooyu.
Ah, la moo taxoon doon jooy kon?
Seen bopp la ñuy jooy de.
Ah, ci naka?
Ah, période bi yow waa PJF xaw ma mandat de dépôt bu ñu xaaroon ba le 8 wala le 9 tabaski romb rek ñu dóor mandat de dépôt Moustapha. Lépp civilisé na, jooy yu bëri yi doo ko gis. Waaye fa mandat de dépôt bi placé moo baaxut. Ñu ne le 22 xaw ma le 23 xaw ma le 29. Tabaski de le 7. Moustapha di dog ay buumu gàcce di def ay yëf, ñu dóor ko mandat de déposer. Bu dee yow Moustapha wàcceel na la juróomi atu xaru tabaski.
Ah.
Yow fàtte woon nga ay mbiru xaru tabaski. Ñu mandat de déposer ko, mu leer na ne tey jii nii moom yaa jëndal sa bopp xaru tabaski.
Ah, neexul si xol de.
Alaaj, neexut si xol, neexut si xol de. Ña doon jooy da ngay yaakaar ne Moustapha la ñuy jooyal. Lijjantiwuñ Moustapha, ku nekk sa bopp nga tal.
Neexul si xol de.
Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali nag.
Très bien.
Ñu àgg lëndeeg jàmm. Bu soobee suñu borom. Ñu xool nag ñu ñi ànd ak sóora yi lu ñuy def.
Très bien.
Sóora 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 jërëjëf.
Jërëjëf. Merci beaucoup Gaye, jaajëfal la bu baax a baax. Alors Momo, dañuy ñëw ci convocation kii di Omar Sow naka tey jii.